Seydou Ba, léegi yow la ñuy àndal ci tukki bi. Ay sa ñu dem. Nga ne foo ñuy yóbbu Guinée?
Da ngay yéex waay. Guinée la ñuy dem. Man daal leen daal xam naa ko avant may dem ci rubrique bi dinaa gën a dem yeesal sama njàng ci wàllum diine, ci wàllum xam-xam, ndaxte par vendredi damay bëgg di participer.
Waaw,
Pape Oustaz Pape Hann.
di répondre, waaw.
Waaw, lu mu wax rek ma ñu pelloo ma nag moom bu waxee rek jox ma man tam.
Très bien.
Voilà, pourtant bokk na ci ñi ma jàngal de Pape Hann.
Macha Allah, macha Allah,
Jeena ba dañu yàgg nag.
Waaw, loolu.
macha Allah.
Jeena bi ñu may xamante moom ci daayira laa ko xamee.
Waaw.
Daayira muy ku bëgg yonent bi, di ku bëgg
Ah bon,
Wallaay,
daayira, fonk daayira. Ba pare sama soxna xaritam la.
macha Allah.
Xaritam la Faye Ndiaye.
gis nga lool.
Yaay Mariam Selli waay ayca.
Waaw.
Waaw, Ndiaye Mariam Selli.
Nit ku muy jeena ba di nit ku baax, tabaarkallaahu.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Ci yiw laa ko mës a xamee, yàlla xam na ko.
Dégg koom la.
Waaw, yal na ko yàlla barkeel.
Jërëjëf kon mbokk yi, di leen dalal ak jàmm.
Ak musóor bu gàtt bi mën ngaa jéem.
Musóor bi dafa gàtt.
Dafa rafet lool.
Dégg professeur. Kon tey Guinée Bissau la ñu demoon bi passé.
Guinée Bissau.
Xam nga ne bi ñu demee Guinée Bissau la cay toftalu ala kulli ali Guinée Conakry lay doon.
Conakry.
Guinée Conakry nag laata kon ñu ci rek daal di xuus, boo leen xoolee bu baax image yi ñuy gis mooy image yu Guinée Bissau, Guinée Conakry du moins. Guinée Conakry nag République de Guinée la ñu koy rek daal di wax, waaye dañuy wax itamit Guinée Conakry ndaxte capitalam moo koy rek différencier ak Guinée Bissau ak Guinée équatoriale. Nekk na dëkk bu nekk ci Afrique sowu jant, mi ngi am indépendance am le 2 octobre 1958. Bu ñu xoolee bu baax zone géographique bu Guinée Conakry, mën nañu jàpp ne ci quatre zones la ñu ko daal di faram-fàcce. Ci zone côtière bi, maanaam Basse Guinée wala Guinée maritime, ñu ngi koy woowee itamit Kakandé, noonu la ñu koy woowee.
Haute Guinée. Ah, Kakande.
Am na itamit zone montagneuse, foofu nga xamante ni ay montagnes ñoom ñoo ca gën a bari. Foofee moom mooy Moyenne Guinée, foofu la ñuy wax Fouta Djallon.
Ah.
Loolu nag incha allah ci vendredi bi di ñëw dinañ ci rek daal di dellu si.
Ah.
Guinée itamit dafa am fi ñuy woowee zone savane, savane du nord, foofu la ñuy woowee Haute Guinée.
Haute Guinée, d'accord.
Haute Guinée. Guinée itamit bu ñu fa waxee dinañu wax zone forêt, loolu nag ci soow bi la nekk, non ci bët Saalum bi la daal di nekk. Foofu nag moom mooy Guinée forestière. Waaye lu gën a fës ci Guinée Bissau mooy Guinée Conakry, moom mooy dëkk bi dafa bëri loolu ay ndox, dafa bëri ndox. Nekk na dëkku ndox la.
Dëkku ndox la daal.
Lu toll ci 1300 cours d'eau la ñu daal di nemmeeku ci Guinée Bissau, ci Guinée Conakry.
D'accord, d'accord.
Waaw, man lan moo ma dal ak Guinée Bissau?
Noonu la xel muy fatu rek, waaw.
Fa laa jógee. Waaw, xel muy fàttu. Waaw, Guinée Conakry kon 1300 cours d'eau moom moo fa nekk. Loolu sax tax na dañ koy woowee le château d'eau Guinée Conakry.
D'accord.
Waaw, ñu sa gën a bari nag ci ñiy dëkk askan wa nekk ci Guinée Bissau, 75% ña fa nekk kon ci wàllu agriculture la ñu rek daal di dund, ndax richesse bi nga xamante ni moom moo fa nekk ci wàllum mbay. Ay xeetu lekk ci mel ni café, ananas, pêche, ay mangue, di mango, agrumes, ay orange, banane, pomme de terre, tomate, concombre, poivron ak yeneen ak yeneen. Loolu yëpp Guinée Conakry la ñu ko daal di la ñu koy daal di bayee.
Bayee.
Guinée Conakry dem nañ bay léegi raisin ak fraise.
Dañuy bay léegi raisin ak fraise.
Waaw, dañuy bañ léegi raisin ak fraise.
Suuf suuf saa baax.
Waaw, suuf saa baax.
Waaw, seen suuf a baax ñoom.
Seen suuf bu baax. Loolu nag moom moo tax ñu bëri dañoo comprendre lan moo tax Guinée Conakry nekkul dëkk bi nga xamante ni c'est un pays développé.
Dafa développé, waaw, waaw, waaw.
Parce que sur le plan purement touristique nekk na dëkk bu ñu mën a découvrir ci lu bari, rawatina ay cours d'eau ak yenn montagne yu fa daal di am verdure bu macha allah moom moo fa daal di am. Mais Guinée Bissau ne Guinée Conakry nekk na dëkk bi nga xamante ni maanaam développé wul ci wàllum am-am.
Développé wul torop.
Voilà, développé wul ci wàllum am-am. Français nag moom mooy seen langue officielle foofee ca Guinée Conakry.
Comme Sénégal.
Waaw, comme Conakry, comme Sénégal. Waaye nag am na ay dialectes yu ñuy rek daal di làkk, parce que boo génnee Conakry daanaka ci yeneen région yi susu lañu fay rek daal di wax ci côte bi.
Susu.
Pël bi ñu ngi koy làkk ca Fouta Djallon, Malinké itamit ñu ngi ko fay rek daal di wax. Waaye tey nag dañuy bàyyi xel ci Guinée maritime wala Basse Guinée. Kon Basse Guinée nag moom moo nekk ci wetu Fouta Djallon. Waaye la fa gën a fës moom mooy susu ya fa rek daal di nekk. Am na ay groupe yu bëri yu nekk foofee ca Basse Guinée, du ci mel ni du ñu ne Joola, mais ay Yoola lañu rek, ay Yoola lañu rek daal di tudd.
Ah, ay yoola.
Nalu yi ñi ngi fa ak Baga. Tey nag dañuy bàyyi xel bu baax a baax ci waa Baga. Ma bëgg waa régie indil ñu li nga xamante ni moom mooy seen fecc, juste le temps de comprendre un peu lan la ñu nar a waxtaanee ci ñi nga xamante ne ñooy waa Baga.
Ci seen culture. D'accord.
Bi ñoom ñooy ay Baga.
Ñoom ay Baga la.
Baga,
en fait Bagatei, ah, loolu moom mooy nom d'origine bi, Bagatei.
Bagatei.
Kon voilà, Bagatei. Pays Baga mi ngi nekk ci wetu ville bi di Boké, Bofa ak Kamsar ca Basse Guinée. Kon nag Baga yi ñoom ñi ngi dëkk itamit ci île yi nekk ci wetu Conakry. Ñoom sax d'ailleurs ñoom ñoo fa njëkk daal di dëkk. Am na sax ñu bëri ñuy wax ne turu Conakry mi ngi jógee kon ci Baga, ci turu Baga. Baga nag boo xoolee bu baax image yi ñuy wane, Pape Cheikh, gis nga benn genre statue bu rek daal di taxaw di fecc autour. Lu ko waral moom mooy ñoom seen ay maam dañoo fonkoon loolu lu jëm ci wàllu masque. Ñoom sax daanaka masque yi ñoom ñoo nekkoon seen yàlla. Su nekkee mun naa ko waxee loolu, ñu ngi ko doon woowee ci ñoom seen dialecte, ci làkk yi moom mooy kanu. Xoolal bu baax li nga xamante ni moom mooy masque yi nga xamante moom lañ doon jaamu ci temps ancestral. Te ba léegi sax daanaka l'islam ñëw na, christianisme ñëw na, mais ba léegi bokk nañu ci li nga xamante ñu ngi koy gën a mën a fësal ci seen cosaan ak aada. Am na benn bu tuddoon Ninki Nanka.
Ninki Nanka.
Boobu yaa ngi ko doon dégg.
Ninki Nanka ko.
Ninki Nanka, voilà. Boobu nag esprit la nga xamante ni dañoo jàppoon ne moom moo doon faj, moom tamit moom moo doon lijjanti lépp lu jëm ci wàllum fertilité. Ah, mu nekk ci ku góor ki ak ku jigéen ki.
Très bien.
Am nañ itamit benn bu tudd Nimba. Nimba nag moom moo nekkoon yaayu ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon bëgg am doom. Ah, déesse de la fécondité, comme ni ko professeur waxee. Déesse de la Nimba.
Nimba. D'accord.
Ah, moom moo nekkoon, parce que ñoom bu nekkoon par exemple dañoo def seen culture ba mu naat, ba ñu war a ba ñu bay ba bay bi neex. Dafa am kenn koo xamante ni moom mooy sol masque bi. Léegi village bi ñëpp dañuy ñëw di fecc autour. Loolu dafa doon symboliser ne que suuf si ci wàllu boppam fertile na, ndaxte suuf bu baax mooy mën a jur li nga xamante ni mun nañ koo rek daal di consommer. Kon kii ñu doon woowee mère universelle moom moo doon rek daal di protéger jigéen ñi nga xamante ni dañoo daal di won lor, ak itamit dimbali jigéen ñi nga xamante ni ñoom itamit dañoo mënul woon am doom. Kon ñoom si loolu la ñu doon yëngu. Seen waa Baga itamit, góor moom moo fa am dogal, waaye jigéen itamit bokk na bu baax a baax si ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore société boobu.
Très bien. Voilà, je pense que voyage bi am na solo. Lu ñu xamul woon, grâce ak yow ñu xam ko, te doo noppi ak ñun ci Guinée Conakry, parce que Wax ci li am ci dëkk boobu mun xajul ci benn.
Bii di ñëw. Wax xajul ci benn àjjuma. Loolu moom moo tax incha Allahu rabbi bii di ñëw dañuy waxtaanee ci Fouta Djallon, parce que bu ñu ne Fouta Djallon, ñu seen xel ba bari ci pël Fouta yi. Kon bu soobee borom bi nañ ci waxtaan bu baax, indi leen seen ay culture, wax leen li ngeen xamante ni daanaka xam ngeen ko, waaye mooy loolu dinañ ci indi daal li nga xamante ni incha Allah.
Jërëjëf Dieynaba Seydou Ba.